Yuy mën a indi ay leeral ci dossier ñaari ñi nga xamante ne tudd nañ leen léegi. Ma ñëw si Paasan d'abord, balaa ñuy sori. Yaa ngi topp waxtaan bi depuis sànq. Maa ngi wax ne est-ce que c'est fait à dessein, dafa génn wax di xool naka la ñuy nattee wax ji pour mu bàyyi ko ci penc bi, wala tout simplement mën nañ ko wekk ci ne rek dafa jub?
Moom kilifa bi Ismaïla Madior Fall.
Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Leen di nuyu bu baax Aliou, Pape Ousmane, kilifa copain Pape Moussa, Cheikh Oumar. Ndeye Aram ci super bien habillé, macha Allah, couleur orangé. Yàlla na nga yàgg yokk lépp jig la.
Amiin, Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp.
Barke alxuraan, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barke sunu maam Maam Mandione Laay bañ doon célébrer démb ci guddi di def ay ñaanam, ñaan Yàlla wàcc xéwal ci réew mi.
Amiin.
Dañu nekk ci benn réew boo xam ne faw nag nu xam lu nu bëgg. Waaw, jot na nag nu xam lu nu bëgg. Lépp lu leen demoon dafa war a leer. Aliou wax na dëgg, parfaitement d'accord. Lépp loo xam ni cette opacité là bi ñu nekkoon tey dafa war a leer et on a l'opportunité mu leer. Sauf que nag ñi def laa wax, ñoom dañoo war a toog. La Gana Messere waxoon waaja mbay demal nga toog. Yàlla dafa bëgg dëgg. Munoo def ba pare ñëw di ñëw bëgg gàddu mbir mi nag, mënut a ne, parce que la xewoon yow la. Par moment sax damay am envie mi ne dama amoon sama benn maam boo xam ne wala bàyyi ma bañ ko wax.
Mais soo nee ñiy def, ndax leer na la ñoo def?
Ah.
Ma ne ndax leer na la ñoo def boo nee ñi def?
Parce que li nga sàkku tey, li nga sàkku tey di ci wax ba mu war a mën a baax, amoon nga possibilité sàkku woon ko ca jamono te defoo ko, te foofu la gënoon jekke. Da nga wax bi moo tax lu xew complice nga ci. Munoo nekk complice ci dara nag ñëw naan maa kaay leen ma jox leen solution bi.
Franchement.
Waaw, kaay leen nag ma jox leen pexe bi. Fi attaaya ji ñëwee baax na.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Xale bi ci gaz bi dafa miin, dafa xam tempo bi de.
Jeejee. Baal leen nu de, ñii seetaan, baal leen nu de. Billaay yi fi Sénégalais rek waxtaan, xam nga waxtaan grand place.
Wax ak dégg.
Wax ak dégg, waaw kay. Ñii fi jógee di Fulbert ak DJ, yàlla na Yàlla att leen ci rimande mi gën a kawe. Amiin yaa rabbi. Xam naa et c'est triste quoi. Xam nga lan moo doy waar? Kilifa Pape Moussa, Aliou Sow, Cheikh Oumar ak Pape Ousmane ak Ndeye Aram ñooy seetaan. Xam nga lu doy waar? Est-ce que vous vous rendez compte, depuis 15 jours ou 3 semaines, ceux-là qui avaient commis certains forfaits occupent l'espace médiatique? Xam nga ndax si vous vous rendez compte ou pas?
Waaw.
Ñi defoon, ils sont en train de réoccuper, maanaam d'occuper cet espace-là sous le prétexte qu'ils sont invités ça et là.
Waaw.
Ñi defoon ëpput.
Nga ne?
Ñi defoon ëpput.
Ñi defoon?
Ëpput.
Maanaam?
Baat bu mel ni comme àtte di wala du foofu nga waxee.
Non, nguur gi fi nekkoon laa wax.
Ah.
Ñañu àndaloon nag, ña ca nekkoon ak neutre yi, ñañu bokkaloon nekk, dama ne lu fi xew loolu ñoom la. Li ma wax kay leer na, sëñ bi.
Foofu neex na ma de. Fi nga laal noonu neex na ma.
Kilifa, bàyyil jàmm.
Waaw, parce que dafa am ñoo xam te li ma jaaxal nag, neutre yi nag fi mu nekk dañu agressif, te moment bi ñu waree bokk bokkuñu. Lu ma diis la. Waaw, léegi boo ñu boolee loolu yëpp.
Wax ak dégg.
Wax ak dégg, réew mu war a jëm ci kanam. Ñun am nañu gaz, am nañu pétrole, am nañu manganèse, am nañu uranium, am nañu or, am nañu zircon, am nañu géej, am nañu jant, am nañu ngelaw, am nañu suuf, ah, terre arable nag loo jëmbat mu sax, nappe phréatique ci suuf, am nañu lépp, am nañu ba am tol alam solom uul lëng dank new xewar ak la ca des.
Uraaj.
Wa ak new ak konkorong, loolu yëpp ay mbir yu baax la ci ñun. Ak buy bu tàng bi di leen ko naan, xam nga ci dara yow.
Man mi sax xam naa ci dara.
Ah, yow itam xam nga ci dara, ñam nga.
Ak solom.
Ak waaw, yéen ñëpp ñam ngeen.
Ak ndiir.
Waaw, ak ndiir, ndiir baax na trop. Waaw, léegi.
Ak forox neex.
Waaw.
Yow bàyyil kii mu
Léegi loolu yëpp ñu am ko, war a xool suñu dëkk bu war a tabaxu. Non, ñu bëgg a nekkaat ci débat yoo xam ne la loolu ñuy waxtaane, kilifa ak Baye Moussa ak ñi ñoo seetaan yéen ñëpp, loolu ñuy wax ak ka wax ak baax naag jub naag dëng naag dëngut ba mu ca saa yi ba nga ca tolloo defoo ko.
Ña ko war a lijjanti mooy ña bees ñi. Ña bees ñi ñag ñoo war a génn wax ak nit yi. Ah, lii Aliou wax nag foofu moo loolu moo di dëgg. Ña bees ñi ñoo war a génn ne leen li fi xewoon sàngam ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu tax ñuy wax nguur bu ñëwee dafa def état des lieux. Ma njott ni comme ñu ngi audité, xëy na bu nu paree daan def état des lieux wax li xew. Waaye dama ne sëñ bi dañ noo war a cekket nag.
Madior, ba léegi li ma la wax wuyu woo ma ci.
Li ma la wax du ma la ci yow maa ngi laa tontu de à ma façon. Waaye dama la ne ka jub. Ka jub.
Yow da nga ne bu ñu wax, man dama ne ndax nangul nga ko juumte bi.
Déggoo ma de, dama la ni bu mbir xewee ma toog nii ñuy faagaagal ay nit nii, bis ñëw ci lu ni mel wala lu ko jege, ñu war a jàpp ne dama juum te fekke woon te munoon te taloon. Loolooy sama problème. La fi xew, dama la ni la fi xew 2012 ba fi ñu toll nii, lu fi mënti ne ay nit a ko def tey ka dañu kaa tayoon def ko. Waaw, léegi nag li ci des nag ku nekk gérer, assumer ak mbiram. Waaye li xew nag moo foofu laa d'accord ak Aliou, nguur ga bees gi nag ñoo war a nag wax nag ne nag gars yi, Didier Badji ak Fulbert lii la, keneen ak keneen lii la. Du dossier yu bëri mu ngi ministère de la justice. Kilifa bi ministre de la justice wax na ñu ngi ci yoon bi. Ah, nanu nëgadi incha allah. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Non.
Comme man dama sage, benn 30 secondes rek laa lay ñaan. Xam nga ñun ñi toog ñi yëpp di wax en public, bu ñu sañoon du ñu tudd sax turu nit, ndax ku nekk am nga sa njaboot, du dëgg. Waaye li ku nekk sa tolluwaay nga ak sa gëm-gëm. Ku mu neex nag mën nga am sa appréciation, et pour man loolu moom mooy charme d'un débat, contradiction ak débat. Man sama point de vue, man maa ko wax, dama koy assumer parce que dama ko dund, parce que bokk naa si ñu mu tàggat. Sama benn prof bi ma gënoon bëgg sax moom yoroon travaux dirigés, Clédor, xaw ma nu may def ba gis ko, parce que boobu temps moo ñu doon yóbbu de la fosse. Maa ne xam-xam boo mën a am ci àdduna te àndul ak dëgg te àndul ak maandu du xam-xam.
Soulève la voix. Tout à fait.
Xam-xam na ànd ak maandu ak dëgg. Dama bëgg rek li may wax, man la maa ko assuré.
Yokk ci.
Parce que quand Waaw.
Taxawal, yokk ci. Jikko ba rafet a gën a xam-xam.
Beneen bi, gis nga leneen, nit ki sa tolluwaay, kilifa daf ko wax sànq.
Lu wax nga tey Jubo.
Peut-être kilifa discours am naa ko mën a comprendre parce que c'est un rappeur, il a un discours langage urbain direct. Orma la rek. Xam-xam boo mën a yor ci àdduna te àndul ak dëggu, àndul ak maandu, mook zéro yam. Xaw ma ban sëriñ a waxoon sax, boroom xam-xam bu maandu daa mel ni mbaam bu yenu sax ay téere di dem. Parce que madame, vous comprenez, moi j'ai vécu ça. Dama toog ak ay nit yoo xam ni malhonnête ci wàllu troisième mandat bii nii, on a tout entendu. Parce que mënuma comprendre, parce que suñu wax un intellectuel mooy ki nga xamante ni am na cette liberté, am fulla googu la nga doon bañ démb nga di ko nangu tey. Tu penses que neex nañu ñu toog di def procès diw wala diw, waaye ku boot bukki xañ mbaw la. Ci lii sa responsabilité, elle est engagée. Parce que moom moo nekkoon le ministre de la justice. Nekk au ministère de la justice, bu ñu la ko joxee, xam nga ban titre nga yor? Poste de souveraineté la, ministre d'état nga. Avant moom ki fa nekkoon nu mu tudd?
Maître Malick Sall.
Lu mu déggul amul. Du ba man bàyyiwuma ba tey de ba ñu wàcc ñu koy woo doog a wax, parce que bi ñu fiy toog dañ ko doon dénoncer di ko wax, parce que dañoo gëmoon ne ci li ñu nekk ñun moom la ñuy wax te lu ñu gëm la. Bi fi Ismaïla nekkee lay dégg daali boobu ma koy wax. Kon bàyyiwuma ba tey may doog a wax ci moom. Nit ku dul lan mooy njuumte, lan mooy njuumte, njuumte mooy lan? Comment? C'est un lapsus révélateur. Y a pas à chercher midi à 14 heures. Comme neex nag mun nga am sa impression, mun nga am sa xalaat. Mais li ma wax ci moom dama ko assumer te loolu laa gëmit.
Aliou.
Oui, donc.
Je te laisse
Ci lan la ñu war a wax? Ismaïla Madior Fall toujours.
Non, da nga wax sànq ci li nga xamante ne mooy casquette intellectuel bu mu doon boroom xam-xam bi ñu nangul ko ko. Paasan di wax ne ci li nga xam ne moo fi jaar daf ci am responsabilité te tey taxawaayam war na.